Dal leen jàmm, bu dee gan nga abonné. Lu jëm ci ndaje mi ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef ci fële ca Kër Massar, ña ko doon amal di waa Pastef Kër Massar, ànd ko ki nga xamante ne moo di seen leader di Ousmane Sonko ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy militants sympathisants yi. Foofa nag am na yu bëri bëri yoo xamante ne xewoon na fa. Ki nga xamante ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne gis nañ ko lu bëri bëri ci ay analyse, ay chronique yoo xamante ne mi ngi koy defee ca fële ca Walfadjri. Am na ay kàddu yoo xamante ne mi ngi ko ci doon fësal, ndaxte mi ngi doon wax ci naan kat Ousmane Sonko da koo tooñ, am na loo xamante ne def na ko loo xamante ne neexu ko. Mel ni ñu bëree bëri ci mbokki internet yi xam naa dina leen jaaxal ci lan la kii di Ousmane Sonko war a def ki nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ba mën a mer wala mu naqarlu ka yoo xamante ni mel na noonu, loo xamante ni def nañ ko ko. Mu di loo xamante ni moom kii di Cheikh Bara Ndiaye moo ko fësal boppam ci ndajeem ak ñii nga xamante ni ñoo di waa Walfadjri ca fële ca màkkaanum Walfadjri bi nga xamante ni fa lay defee émission boobu di émission fajum cosaan ca fële, mu koy ànd ak ki nga xamante ni moo di Sanjogu ci ay kàddu ak laaj ak tontu. Kon bu boobaa ñu àndandoo kon jéem a diglu ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye ci lan la ko Ousmane Sonko def ba nga xamante ni mi ngi naan moom daf ko mere lool ci li nga xamante ne def na ko, moo xam ndax magi Pastef yi tax mu mer wala lan moo ko waral. Kon bu boobaa daal ci kanam la di kët ñu ànd te teewlu ki nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ba xam lan lay wax ci loolu.
Dafa am nag loo xam ne Ousmane Sonko def na ma ko ci meeting bi nag, naqari na ma trop.
Muy la.
Waaw, Sonko daf maa tooñ quoi.
Nu ma tooñee?
Daf maa fekk ci meeting bi. Amul lu may def lu dul jàpp sama loxo bi, ma ànd ak moom ñu dem ba ci kaw tribune, ba ci ruq, mu naan ma ñii ñooy bàyyi Pastef yi. Man magi Pastef yaa ngi nii. Ma ne ko léegi alors léegi, mais xam nga. Man Sa Ndiogou. Problème bi ma am léegi nii rek, am na benn maire bu mu ñëw sama kër, daa wax bay jooy, ñu koy wax maire Khady Niang. Man Sa Ndiogou, paa yi ak maire yi. Vraiment man ñoo ma sonal.
Paa yi ak maire.
Voilà, foo tourné sama baay da laa bëgg, sama yaay da laa bëgg, sama maam neen da lay seetaan. Affaire boobu nag wax dëgg Yàlla arrangé wu ma daal, parce que man paa yi dañ may tar. Xam naa ne tax nga may laaj magi Pastef bi mooy keroog gars yi dañ maa def loo xam ne ni ma naqaree. Dafa bi may ñëw. Bi may ñëw affaire bi xat. Paa yi Pastef yi dañ maa gis rek, paa bu njool bi keroog jël na fa kàddu sax, dama ko fàtte, ki jiite magi Pastef yi. Rek ne ma eh sëñ Bara, yow man maa lay dugalal sama bopp. Rek jàpp di wax lijjanti, di ma lijjanti ba ma dugg ba yegg tribune bi, ma naan ah paa bi des baax na, dégg na paa bi moom morom la bëgg quoi.
Morom paa.
Ba pare gars yi yoroon organisation bi def ma defaat ma lu ma métti.
Luñ la def?
Mooy jox Guy Marius Sagna, jox Dame Mbodj, jox Bilal Diatta, dem ba ne paay Pastef yi. Paay Pastef yi wax ba pare ñu ne sëñ Bara Ndiaye.
Ñu dugal la ci
Waaw, dugal ma ci catégorie paay
Cheikh Bara kon léegi yaa ngi ci.
Ah non, mais man loolu arrangé wu ma. Sa Sonko ñëw jàpp ma ne ma non sëñ Bara, ma ne ko waa, ma naan ma magi Pastef yaa ngi nii. Ma ne ko mais alors léegi nag. Waaw.
Kon daal.
Léegi nag man. Man du ma je ne sais pas le produit de pas.
Ci loo paay nga Je ne sais pas.
Je ne sais pas le produit de pas, du ma produit wu pas yi, nañ ma bàyyi. Voilà.
Kon mi ngi noonu, loolu nekk kàddu yi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye moom la fesal gannaaw jo dajeem ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Moom maa ngi xam leen ni kat la ko miti moo di yëkkati nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko ba ca kaw, maanaam di ko yëkkati loxo ko ci aju ak it ni ko coppet yóbbu ca mag ña, ci naan ko magi Pastef yaa ngi nii. Mel ni moom nee na dañ ko bëgg a boole ca mag ña, te it moom nee na bokkul ci magi Pastef yi. Nee na moom mag ña magi Pastef yi dañ koy tardeel, moom bëggu caa bokk. Loolu la kii di Cheikh Bara Ndiaye fésal ci gannaaw li nga xamante ni moom la ko Ousmane Sonko def. Moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey jii mi ngi fésal ci naan kat ñoom magi Pastef yooyu day mën nga leen di bëgg a recevoir fële ca Mbàkke, fële ca Touba, laataa ñuy def li nga xamante ni moo di neme meeting bi nga xamante ni ñu ngi ko war a def fële ca Mbàkke. Nee na ñoom ñëpp moo leen warlul ab añ, ñoom ñoo ñi nga xamante ni ñoom lañ tuddee magi Pastef. Kon mel na ni kat moom itam ma ngay bokk ca mag ña, waaye daal ma ngay toppatoo magi Pastef yi, moom kii di Cheikh Bara Ndiaye. Naka noonu moom Cheikh Bara Ndiaye mi ngi naan kat leneen li ko jaaxal moo di ban doon joxe ñëpp wax ban àgg ci magi Pastef yi. Nee na moom Cheikh Bara Ndiaye moom lañ jël moom itam mu yëg ci podium bi te naan day wax, mu nekk loo xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye métti lu na ko, te nee na it Ousmane Sonko moom njiital Pastef tooñ na ko ci.